Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jiital ci ni ma ko waxee Serigne Abdou mi nga xam ne mooy xalifa famille bi ak mbooleem képp koo xam ne sosu nga ci Njaga Kuna ca bokk ci mag ñi, nuyoo bi teg nañ ko ca loxo, tàmbalee ko sëñ Maodo ak ñeneen ñi mel ne moom. Dañuy bañ a dugg ci ku nekk ñu lim la, waaye bopp famille bu ne rek ñi ngi lay nuyu. Di sant nag sëriñ Mouhamad Ndiaye, sëñ Modou. Waxtaan wi gàtt na lool waaye am na solo lool. Jàpp naa ne su ko gënoon a waajal ni mu waxee dana raw li mu doon, waaye lim ci mën a jàppe rek mooy am na solo lool, ndax am kilifa mooy li am solo. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, sëñ Laat rappelé na ko léegi. Am kilifa mooy li am solo. Ko amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Kon nag ndokk bu nu amee kilifa, ndokk bi nangoo amit kilifa. Di nuyu ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk say muy waa section Mbour, ci seen taxawaay ak seenu man-man ak seen lépp ak seen jëf. Ndax gis nañ ne bi mu tàmbalee ba léegi ñi ngi leen di siiwul, di gis ni nga xamee ne ni lañu kontaane ci bis bi ak ni ñu accueillir bis bi ba war a dalal Touba ak Jolof ak Dakar ak ñëpp ñu war a daje fii ci tey. Kon awaleen li ñu njëkk a def mooy sant leen, jiital ci présidente bi nga xam ne moom lañ ñëw fekk si ko fii ak borom këram ak waa njabootam, waaye nag laafaale ci mbooleem bépp membre boo xam ne nekk nga ci Mbuur. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Dara dafa gënta neex lii, dëkk ci koñ, xëy na samay bokk ñoo may seet si. Loola dara gënu koo kawe, dara gënu koo neex, ndax nit ñi nga dëkkaloon dangay xam yow yaay kan, dangay xam ne yow kat ku ami bokk nga, ndax bokk yu ànd mooy lépp ci say bokk ànd nañ. Xewle tey nag, ñi jóge Ndar, ñi jóge Ndakaar, ñi jóge Touba, ñi jóge Jolof, ñépp ñëw ci sa kanam, say nawleeg say dëkkandoo ñépp xam ne say bokk ñëw nañ. Loolu day wane ne yow mii kat ci une grande famille, famille bu mag nga dëkk, ci nga bokk. Loolu nag lu am solo. Ginnaaw bi ngeen ak mbooloo mi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay, yéen waa Mbuur yëpp. Ñi ko Cheikh Abdou Lahad waxee nag, bu ñu sañoon dañuy ànd ak yéen programme bi ba mu jeex, waaye dafa am sunu mbokkum taalibe, di sunu xarit, di sunu lépp, mooy Alaaji Fadilu Gay, nga xam ne mën naa ne sama doomi bàjjen la, sunu doom bàjjen la, ndax yaayam ji nga xam ne moo ko jur mooy Aysa Njaay, moom la sama papa ma dikkee mayoon njëkke, mun bokk ci ñi ma génneem néeg, àndoon ak man wax dëgg Yàlla, di sama xarit, di sama lépp. Yàlla bi ñu ñëw ci yoon wi ñu annoncé ñu ak deseem, kooku jàpp naa ne waroon nañ faa mun a teew. Moo tax ñu waxoon si Abdou Lahad ne ko dañu bëgg ñu jël suñu kàddu rek jottali ci fexe fekki ji denc ba bu neexee sunu borom tabaaraka wa taala, ndax day mbokk di lépp, ndax ki ko jur mu Moustapha Gaye ak Baye Madické ñoo sosoo woon kër ca marché Ocass ca daawuñ tàggoo. Boo masaan seet Baye Madické gisoo ko, boo demee kër Baye Moustapha Gaye fekk ko fa. Ñu nekkoon benn famille boobu nag, nekk ak ñun benn ba seenub sëddi Abdoulaye Diop mokk Abdou Lahad mi ñuy kenn duñu ñaar. Waaw, kon kooku yaakaar naa bu fekkee taawam ak kilifaam bokk ci muy Fallou Gaye génn àdduna, kon ñu war caa mun a teew ñun ñëpp, waaye nag bu kenn teewee rek teewaale na ñëpp. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen ci gërëm ci lool, di ko ñaan ngeen ñaanal ko nag, Yéen ñëpp Yàlla xaare ko àjjana, àtte ko ci yërmandeem ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di sant nag ñëpp, ni ma ko waxee, bàyyiwuma kenn. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, ndax lii day lu am solo, day lu neex. Ay bokk yu daje àndandoo nekk benn, loolu dafa am solo. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon ne aljamaatu rahma, mbooloo mu ànd mu ne rahmatu, yërmande la. Waaye Cheikh Modou Fadal, sama sëriñ ba, daf ko daan firee ne aljamaatu, mbooloo mu bokk bëgg-bëgg, rahmatul, lu ñu jéem man ko. Ci yàpp naa ne ñun ñu daje fii ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, muy lan? Fàttaliku suñu maam yi, jàpp suñu maam yi ba nu xam ne ñun ñi kat am nañ famille bu am solo. Kon nag ñu gën cee jàpp, gën ci di remercier nag ñi nga xam ne ala kulli haal waxtu ne ñu ngi dugg ci groupe bi di ci waxtaan, rawatina Cheikh Muxtaar Ndiaye, nga xam ne heure bu jëlee kàddu rek, muy man muy sama morom, ku ko dégg rek day lay dàggi bu baax. Kàddu yi yaru na, kàddu yi teey na, kàddu yi am na solo, te ñun ñëpp ñoo ko mën a wax. Gis naa léegi benn sëtam sax yàkkamti ko, yaakaar naa ne nee naa ko xanaa dañ lay yóbbuwaale Tuubaa far nga far sëyi, ngir moom nee na maam ji da koo neex lool ci kàddu yi muy wax. Kon loolu lu am solo. Kon sëñ Muxtaar, ñi ngi lay sant de xamal ne sa kàddu yooyu, jàppal ne kàddu yu dàggi la, kàddu yu am solo la. Waxtu woo duggee rek, képp ku diglu rek dana ci amee ay lu am solo, dana ko ci dégg. Kon ñi ngi la ci sant bu baax, di sant nag képp koo xam ne yaa ngi ci dugg. Bariwul ñu lu ñuy dugg, waaye ñi ngi diglu, dara duñu ci lënt. Waxtu ne ku mën a doon rek, boo duggee foo waxee lu mën a rek dégg nañ la. Loolu nag lu am solo la. Kon na ngeen gën koo jàpp di gën a wax, ndax lii day boole ñëpp xam. Man bari na ñu ma gis fii ñoo xam ne xaaj bi xawma leen, te ñi mel ne man nag noonu lañ mel ñëpp. Da ngay gis mbokk mu romb la, doo xam kii mooy kan. Ba ci waa kër sëñ Njaga yii rek, sëñ Njaga mii léegi rek maa ngi wax ne man de kanam yi rek laay xàmmee, ndax daanaka Yàlla dafa def loo xam ne ci biir famille bi ñi bokk ñëpp, boo xoolee tuuti rek ci bët yi wala nga xool ci kanam gi rek, da nga xam ne ñii ci famille bi lañ bokk. Man ci loolu rek laay xamee. Waaye wax dëgg Yàlla, muy lu am solo loo xam ne nii ñun ñëpp koy rafetlu. Waaye lii day waral ku mel ne man dootu am loolu. Kum ci gis boo lëggee dana la xam. Waaye gis sa doom muy sëy ci jox ngeen dem ba mën a daje ëllëg, doo xam ne kii yaa ko jur, loolu amut solo. Ci yaakaar naa ne bu fekkee lii mi ngi am waxtu wu nekk ñuy daje, présentation bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad dana ci ñëw ci kanam, suñ ko defee ñiw jóg ne maay doomi diw ak diw ak diw, képp koo xool boo lëggee dana xam ne kii dootu ko fàtte, ci diw la bokk. Loolu di lu am solo. Kon ñu ngi lay sant bu baax, waaye di beralu cant itam sëñ Abdou Lahad, ndax moom gone la, waaye gone gu mën a bokk ak ay mag la. Ndax wax dëgg Yàlla, ni ma koy wax sëñ Muxtaar, groupe bi heure boo duggee gis sëñ Abdou Lahad mu encadré waat, di sonn, di wax, di def lu ne, lu ne mu ci sonn di ci def. Mën naa ne mi ngi may wooye porte parole, waaye man moom maa koy wooye porte parole, moom mooy porte parole bi. Parce que wax dëgg Yàlla, li porte parole di jariñ moom moo koy dox, man doxuma ko. Xanaa kay dafa jël masolee njiit gi, njiit lu rek jox ma ko ma dekk ci, waaye wax dëgg Yàlla porte parole bi mooy sëñ fa Abdou Lahad, ndax waxam rafet na, jëfam rafet na, léppam rafet na. Kon yal na la Yàlla gën a barkeel, yal na la Yàlla gën a taxaw. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Sant nag ni ma ko waxee sunu xalifa sëñ Abdou Ndiaye, ndax nit amul lu may kilifaam, amul lu may magam. Te fii yaakaar naa ne moo fi xalifa kër Madické, waaye moo fi xalifaab doomi Madické yëpp. Kon moom itam ñu ngi koy sant, ndax am volonté ak bëgg lu baax moo tax mu déparé Ndar. Ñun ñu déparé Touba sax jiituwuñ ko fi. Kon loolu kooku dafa wax ne lii mu am ñor na. Ca nëgëni daaw ca moom lañ ko defe woon ca Ndar. Ah, booba itam ñëpp gis nañ ne tuur booba kenn kenn ku nekk di koy waxtaane fu nekk ngir lan taxawaay ba mu ca taxaw. Kon moom itam gàcce ngaalaama, yal na ko Yàlla gën a barkeel, yal na fi yàgg ci suñu kanam ci barkeel Alaaji Fallu. Di sant mboolem ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Damay bañ dugg ci ne sant nga kii, bàyyi kii, kii defe ne dara. En tout cas, dans toute la famille, képp koo xam ne ni ci famille Ndiaga Kouna nga soqi ko, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, di la ñaan nag nga gën a jàppaat ci biir famille bi, ngir luy rek mooy lool, mooy lool mbooloo mooy ànd, ay bokk ñooy ànd. Ndax képp ku àndut ak sa mbokk, yaa ngi ànd ak mbokki jàmbur.
Képp ku seetiwul sa mbokk, yaa ngi seeti mbokki jàmbur. Kon ñun nañ àndandoo, c'est lii ñu taxawal mu gën a jàpp, ni ko Modou Kouna waxee léegi, nañ ci gën a jàpp, mu gën a avancé, gën a yokk. Kenn ku ci nekk, damay wax ne bu kenn ne cotisation balaa matulut wala dara, waxtu wu tuur amee ak fu mën a doon, teewaay bi lañ soxla, waaye du cotisation bi. Teewaay bi ñu xam ne kii mooy doomi diw, di doomi diw, loolu mooy li ñu ci ëpp soxla. Du ñàkk nag nga ni danaa participer dara ngir lan lañ fay def wala dara, waaye nag li ci ëpp solo mooy teew gi, xamante bi am yokkoo, lu ne mën cee juddoo ci biir xamante, ndax xamante ci loolu lépp mën a juddoo. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu xaq ñëpp, te xam ne daal vraiment sunu xol tooy na, sunu xol sedd na. Gis nañ ne wax vraiment famille bi jàppante nañ, lépp def nañ ko, parce que lii ma gis ci tableau bii boobu ba léegi di ko liir, day am loo xam ne day gindi nit, day gindi nit, da koy gindi ci mbir. Ndax boo gisee tableau bi, ñu ne ku ñuy waxtaane tey, ñu ne sëriñ maam Sëriñ Kumba. Maam Sëriñ Kumba xamoon naa ko nii rek bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy wax ci ku mënoon a alxuraan la jàngoon, daana jàng alxuraan. Waaye man li ma ci mën a seere man ci di ko xam mooy ku mënoon a julli ji àjjuma la. Ndax man àjjuma ju nekk ba ma daan gis mu jóge Mbàkke ñëw julli si Touba, bu dëppee jaar kër Baay ma dikkee, añee fa, toog ca waxtaan ca gàkka ak saaga ba ngoon jot mu takk ñibbi. Dama daan yàkkamti àjjuma jot ba mu julli si, ndax heure bu masaan di julli si àjjuma, sama mag ja ma damay fàttaliku ni ma ko waxee, bu àjjuma masaan jot damay yàkkamti mu julli si, ndax bu ñëw rek maam Bousso dana jënd seulement ngàcc boobu, seulement yi yoo xew ak flottant, muy tubéy flottant yooyu xewoon, nga xam ne heure bu ne rek xam naa ne àjjuma jii di ñëw moom bu ñëwee dana ma ko indil. Heure buy ñëw rek maam Bousso jënd ko jox ko ko. Moo tax balaa ma ko fàtte, jërëjëf. Bii muy ba am solo, yaram dafa daw ndax bi kilifaam lépp ñëwaatee, muy soxna Maguette accompagné ko ci jël diplôme bi, xolam dafa gën a sedd ba yaramam daw ba mu tuuranqooñam ci lu am solo. Loolu dafay wane ne ñoom benn lañ, famille bi yëpp benn lañ, rawatina famille sëñ Ndiaga Ndiaye. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, waaye jeunesse bi dañu wax ne dañu leen sant bu baax ci taxawaay bu mu taxaw ci ñoom, ci liggéey boo xam ne mi ngi leen koy jàppale. Waaye waxuma ñoom, waaye ñëpp lee sant, ndax président boo ko doonee doxal ba ñëpp xam ne doxal nga, cant gi yaa ko moom sa bopp. Kon félicitation, réussir nga ko daaw, réussir nga ko ren, yàlla na nga ko mën a réussir. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, diplôme yi ngeen fi joxe yëpp it nag suñu xol sedd na ci, ndax du diplôme lan day encourager nit, dafay wane ne nit seen xol sedd na pour que ba liggéey ñu gën a mën a jàmbaare, gën a góorgóorlu. Waaye yéen ñi jël initiative bi wut ay diplôme di ko joxe, ay diplôme di ko joxe ngir lan fésal mbégte ci seen mbir, ñoom itam amal nañ leen soxla. Kon ñu itam bu déwénee, sëñ Abdou Lahad, nañ wut suñ diplôme boo xam ne nag ñoo koy jox jeunesse bi. Wasalaamaaleykum.
Suñu nuyoo ki sos nañ ko ci nuyoo kilifa yi fi jaar yëpp, ndax suñu kàddu gu gàtt te mënut a àgg fenn rek moo tax ñu àggale foofu. Diplôme bi ñag ñu jox président, ndax jeunesse bi ñoom ci seeni xalaat ñu bëri xalaat nañ, waaye suñu nijaay Baye Serigne bu Mbirkilaan ci yéene ji mu am ngir fësal ne moom moo yëg mboolem ni ko ñëpp yëgee, mu jël xaalisam participer ne diplôme bi da koy defar spécial pour ñun. Ni Seex taxawee nangoo sonn ci ñun, fu waay nekk mu nangoo ànd ak yow dem yow. Tey jii mu am chance bi te ñu nekk ci 10 at yoo xam ne waxtu wu ne tuur bi da koy gis, saa su ne tuur bi da koy gis. Loolu moo waral ñu jox ko diplôme bi. Da di nag photo yi leen ci waroon def, waaye moom bi mu ko jëlee mu jël engagement ci la waxee ne nañ changé photo bi, wan na ko lii mérito nga ko. Président jeunesse bi nee nañ jërëjëf, taxawaay bi rafet na, mag ñi tamit nee nañ jërëjëf. Kon nag dañuy àgg foo xam ne ci benn diplôme boo xam ne mooy tey ñun waa tuur bi yëpp ñoo ci d'accord pour jox ko ko. Mooy diplôme boo xam ne koo xam ne tey jii ñun ñim dëkk ak ñoo mën a wax ci ni muy sonne ci biir tuur bi, ndax man su ma ci amee engagement bu toll nii, nangoo bàyyi parfois samay nelaw 3 fan ma toog du ma nelaw di sëgg ci machine, du man du sama jëmmi, du li ma bokk ci bokk bi, ndax ma gone laa ci, maa ci gën a tuuti. Waaye moom ci engagement am day toog di yëndu ci machine bi, añ ci machine bi lañ koy wooyee. Tuur bi daanaka suñ ko jàppee ak diggante bi ñu ko jàpput yëpp, nit ñi toog xalaatutuñ tuur bi dina am du am, waxtu wu ne da ciy nekk. Muy président muy Abdou Lahad, suñu nijaay Abdou Lahad nekk président d'organisation. Loolu rek dafa métti, ndax Koo xam ne saa soo tuyee ñaari vocal, ñetti vocal moo ngi ci groupe bi, su jénnee dem daanaka soo ñëwee daanaka mun na la diw nee na nuyu na la ci famille bi. Koo xam ne waxtu wu ne loolu nag ñun jeunesse bi ñoo xalaat ne kii mat na fii mu taxaw nii. Ñun jeunesse bi am ñoo xam ne dañu engagé wu au lieu que ñuy taxaw chaque jour ñu koy gis ñu changé, ndax mbir mi foofu la toll, système bi tamit foofu la toll, réew mi tamit loolu la laaj ñu changé, jéem a jox gone yi nga xam ne ñoo ngi fi ñuy ànd ak moom liggéey bi nekk ci wetam. Loolu man moo tax daanaka parfois sax damay nekk ci yoo xam ne daanaka kii ma ko, waaye lu ma sant du ma ko mën a def. Man moom daanaka damaa tayal, ñëpp xam nañ loolu, waaye parfois mu ne ma Bachir defaral lii, affiche bi defaral nangam, waaye lu ma ci waxul rek amoo ci sax xalaat, ndax parfois lim man mënuma ko xaaj bi. Kon waaw, kon di wax ne diplôme bii nii ñuy jox ci Abdou Lahad, suñu nijaay Abdou Lahad, suñu tonton Maysa Ndiaye moom moo ko koy jox. Diplôme bi nag nijaay, jeunesse bi nee nañ sant nañu la taxawaay bi yaag président Galas, ndax waxtaan yi ngeen ñu woo yëpp ñuy gis taxawaay fi mu àgg tey yéen a ko waral. Ñee ne sant nañ la bu baax a baax. Kon diplôme bi yaa ko mérito, ñoo ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Saliou, ñaan la ci barkeb Cheikhul Khadim, yaa xam li nga bëgg yàlla nag suñu borom def. Diplôme yi daal mbégte la, dëgg la moom. Waaw, comme ni ñu joxee diplôme yëpp, di wax ne nag diplôme yi am na lu muy signifié. Képp ku ko xool rek, li tax ñu jël bâche bi def ko ci mooy fépp fu mu nekk rek ñu xam ne diplôme bii nii famille bi ñëpp kenn ku ne dañoo ñëw, dañoo mel dañoo ñëw ba ci yow laaj la ndax ñu jox ko ko, ñu jox la ko. Loolu nag moo waral ñu jox leen diplôme yi def ci président section yi ak président jeunesse bi ñu nekk ci représenté ci ñëpp. Kon diplôme bi moo ngi nii Abdou Lahad, ñun jeunesse bi ñoo la ko jox, ñoo ngi lay ñaanal bu baax nag suñu borom sàmm la te aar la, barke Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax, di santaat ci ndaje mi itam, di santaat bu baax a baax ci jëmmal gi, ci kàddu yu gàtt rek muy diplôme yi ñu doon joxe. Bala ñoo jëm ci diplôme yi, li ñu njëkk a wax rek mooy comme ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee léegi, diplôme moom même bu doon école, bu doon 100 personnes mën naa am boo sàggantoo 10 personnes ñoo ciy am, ña ca des il faut ñu xaar. Te la muy wane itam day wane ne ñooña bokk nañ ci ñi gën a jàmbaare, bokk nañ ci ñi gën a góorgóorlu, waaye ña ca ginnaaw itam danañu mën a ñoddee ko waat bu baax a baax, puusu pour mën a dem ci kanam. Su ko defee ñi nga xam ne jotuñu itam, maanaam benn nu ma ko mën a waxee mooy yaatal seen dënn, waaye bàyyi xel itam bu baax a baax ne xam ne li tax ñu di ko def du Mademba wala Masamba. Waaye léeg-léeg itam da ngay gis ñoo xamante ni ak dëgg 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 boo waxee Yàlla te Yàlla tax rek da ngay xam ne bu doonu doon ak ñoom dana metti lool. Dama koy wax lu baree bari bari, lu mel ni man ak ñeneen ñu mel ni man, nit ku nekk da nga koy nangal la ko Yàlla séddee. Dafa am ñoo xam ne dem ak dikk ak yenn engagement yi ñoom la ko Yàlla séddee, il faut que ñu nangu ko. Ñooñu nag booy xool mbooloo mu nekk fa muy àgg grâce ak ñoom. Mën nañ cee tudd ku mel ni Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Fallilou, Mor Mbay, Baye Sëriñ ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Waaye ñooñu itam ñun ñi nga xam ne ña nga ca ginnaaw, même buñ feeñut gisuñu itam, la ñuy mën a am mooy suñu xol, xel, xol yu rafet ak suñu yéene ju sell, donte ne mënuñu koo fésal. Ndax daf cee am ñoo xam ne li leen Yàlla séddee mooy ñoom mënuñoo fés, bëgguñoo fés, te loolu la leen Yàlla séddee. Te nit itam mënta xëccu ñoddee ko ci lu ko Yàlla séddee wut. Nit day xool nit ku nekk la ko Yàlla séddee nga nangul ko ko. Man looloo tax du ma sonn ci yu baree baree bare bare, loo xam ne du sama cër, du ma ca ñoddeeku, du ma ca xëccu. Waaye nag sama yéene ji moom Yàlla rek laa koy seedal ak sama pas-pas. Moo tax na ma mënee doxee ci sama pas-pas, nga xam ne li ñuy wax innama nut'imukum li wajhillaahi, li may def daal dama koy def te Yàlla tax, du ma ci bëgg fes, du ma ci bëgg seen. Te toujours dama koy wax, ñi nga xam ne seen taxawaay bu doon ak ñoom yëf yi dana demee noonu, ñooñu il faut que ñu jaajëfal leen. Buñ ko jëmmalal ci ay diplôme it, jëmmal ko ci wax wala jëmmal ko ci suñuy xol. Kon diplôme bi yaakaar naa ne am na solo ci soññe, waaye amul solo ci xotti bi ba kenn bu ko jàppee leen déedéet. Dama yaakaar ne maanaa bi sëriñ bi doon jàngale ci benn maanaa li koy yàkkoon saajiran li misli, dafa war a nekk ab soññe ci ñeneen ñi. Su ko defee ñoom itam ñu xam ne njàmbaar buñ doon wone nañ ko gën a wóor, te buñ ci gis seen bopp, buñ jàppee ne dañ koo sutee kenn wala dañ koo ëppalee kenn, waaye ka ca des itam ku ko amul bu mu jàpp ne ak yéesam ak ñàkk téefam, waaye li am solo rek kenn ku nekk na xam li ko boole ci yëf yi, pas-pas bi ak dëggu gi ak góorgóorlu ji ci lam war, kenn ku nekk ci fa nga toll. Yàgg naa di ko wax, mbooloo mu ànd mu nekk kenn ñenn ñu nekk dafa am lu leen Yàlla séddee.
Danaa ci joxe misaal comme Serigne Fallilou mi, léeg-léeg ci li ñu doon wax ci suñ tur bee, léeg-léeg Yàlla séddee ko ci ay lijjanti ci bu wàllu këyit wala yeneen yeneen, léeg-léeg itam mu am pexe man leen a xeetli ci yenn yenn, loolu la ko Yàlla séddee. Ku mel ni Cheikh Abdou Lahad xaj na ci wet gi ñuy nekk, lim ci man, man mënuma ko, kenn mënu ko ci, loolu la ko Yàlla séddee. Ku mel ni sëñ Maxtaar mi, kenn ku nekk na nangu cër ba ko Yàlla séddee. Waaye képp ku bëgg teg wàcc sa cër si yëtu cër morom ba sa morom, doo dem te da nga ci feeñ, da nga cay ñaaw te mën naa ñàkk. Ñun ñëpp ay bokk lañ. Li ñuy gënantee daal du dul ci kenn ku nekk sa pas-pas ak sa dëggu ak sa gëm Yàlla ak na ngay taxawee. Yaakaar naa ne ci loolu ñu rawante, waaye du ñu rawantee ci yi ñuy gis nii ci kaw nii rek. Kon kenn ku nekk na gën a góorgóorlu la nit ki nekk te muy lu ko Yàlla may, nga sant ko ci Yàlla, ñaan Yàlla yow tam la la Yàlla séddee nga rafetal ci. Loolu rek laa gis lu ma ci doon wax. Maa ngi jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu ak di leen baalu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi fi nekk, suñu baay Cheikh Abdou ak i rakkam. Di nuyu it waa Mbuur ñëpp, di ci jiital présidente Soxna Soxna Ndiaye ak Soxna Anta mi nga xam ne moom lañ dajale fii ci këram. Di leen ndokkeel bu baax a baax. Cant ak gërëm rek ci daje bi ñu daje tey jii ci tour de famille bi ñuy def jëmale bi ci Mbuur. Xam naa comme nag sëñ Abdoulaye dafa wax ne maanaam nañ ko tënk ci 5 minute, bu loolee tuuti nañu jéggal rek, waaye suñu sañoon 5 yi day mot. Waaw, su ko defee dañuy daal di def mention spéciale di sant jeunesse bi seen liggéey bu rafet bi ñu def, diñ ci am kontaan ak mbégte, di leen encouragé. Yàlla gën leen a kàttanal, gën leen a yokkalab xel ba projet yi ngeen bëgg yi ngeen mu mën a sotti lu koy seen njort. Noonu it la ñuy jaajëfalee suñu baay Alaaji Kumba mi nga xam ne moom kilifa la ci section Touba Mbacké. Du sonn du tàyyi, saa bu ñu amee ay tour day ñëw di teew, ndax di ñu jëmal rek pour ñu gën a sawar. Rawatina rek suñu baay Abdou Dieye mii nga xam ne moom it macha Allah, moom it du tàyyi du sonn. Noonu la ñu nuyoo it suñu kilifa, suñu baay Maodo Ndiaye mi nga xam ne fee ci kër ga ca Ndiayeen mooy suñu kilifa. Xam naa ne nuyoo bi dana bëri, waaye nañu jégalu rek. Di nuyu it suñu xalifa, suñu Abdou Mbacke, sama xarit, sama waajur, ndax mooy taawu Baay Taala, mooy muy suñu référence, macha Allah. Dañuy xamal rek ne tur bi solo si mu am lu jar a bàyyi xel la, ndax Mbuur lañ ko amalee. Li waral li tax ñu def ko Mbuur, barke bi mooy lan? Baay Njaga mi nga xam ne yal na Yàlla suuf sedd ci kawam, Yàlla yokk ko yërmande, ñam fekk la ñu ko fekk bi jaay Cheikhul Khadim. Moom ci boppam cosaanam di Mbàkke Bawal, nekk ak moom magam Baay Taala Njaay, mu nekk foofa ba Yàlla dogal mu ñëw fii Mbuur di fi daan daal doole, di daan doole, yor ak njabootam, yor ñu ñëpp ak njàmbaaram, ba Yàlla dogal nag mu am fi xemmemteef pour dëkk fi, samp fi kër, ñëw waxtaan ak magam di waajuram, ba mu ñëw fii, tuxu fi ñëw fii en 1986. Kon mu ñëw fii indi fi ak njabootam, ba tey jii Yàlla def li gën mu jiitu ji moo ak magam ja. Te teewul ba mu fi nekkee fii, magam ju baax ja daga daa topp di ñëw ci moom saa su ne, daanaka toog 2 weer wala ñett du ñëw fii Mbuur di bokk nekk. Xam nga loolu kilifteef foofu rek doy na ñun ñi nga xam ne li waral tuuru Maam Ndiaga Koundé bi, loolu rek jar na référence, ndax dañoo toppante ba Yàlla def li gën, mu des njaboot gi nekk fii. Tey njaboot gi nekk fii gàcce ngalaama, ndax tey jii mën naa wax ne soxna Anta fii dafa yaakaar naa ne sañcam bu bees la, waaye xam naa ne da yaakaar naa ne ñi fi fekk, xam naa ne moom li mu am tey jii, te moom xam naa ne fa mooy ñëw yendal ko fii, mën naa tàllal loxo ne maanaam moom dong moo fi am. Waaw, kon loola Yàlla doon seen njiglaay yéen waa Mbuur. Kon Lii dafay gën a soññ ñun ñëpp ñu jéem a góorgóorlu xam jàpp ci tour de famille, ci famille bi. Tour national ñun ñëpp ñoo am solo di ñëw, waaye li ko waral it def ay tour par 2 mois wala un mois ci section yi moo indi lii. Loolu nag man damay interpeller ci section bi ma jiite, Touba ak Mbacké. Dañu di góorgóorlu ba Yàlla defal nag moom liñ bëgg am nañ ko, waaye dañuy remarqué, soo gisee ma koy wax fii, dama bëgg ndax toujours bu ñuy am ay tour Touba wala Mbacké, day am ñuy ñëw, am na xam ne duñ ñëw. Mais seetlu naa tey jii am na ñoo xam ne Touba ak Mbacké ñu bëri ñëw nañ te mosuñoo dajee benn tour rek ñëpp dajaloo. Loolu ma bëgg a porox ndoro rek def fi benn message pour ñu bàyyi xel ne maanaam boo ñëwee bul ñëw ñëw ngistal. Bu jógee ci tour bi da ngeen am Pastef, bés bu ñu organisé di wax naan dañoo am tour Mbacké wala Touba, na ngeen di ñëw, surtout maa nag waa Touba. Waaw, ndax man dëgg la, Samba mun kanamam mun ginnaawam, wante damay renseigné wu ndax Sëñ Abdou Lahad mi dama koy laaj, Sëñ Bass dama koy laaj, ñu di ma wax. Saa bu Mbacké ayee, mobilisation bii am, surtout maa jigéen ñi, bu Touba ayee ni ñuy demee ci Touba, jigéenu Touba yi moom duñ ko def. Kon nag fii laa ko mën a wax, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Kon ni ngeen ci jéem a góorgóor bu baax a baax, bés bu suñu organisé ay tour yu ndaw, ni ngeen fexe di ñëw comme ni ñuy ñëwee, ndax loolu moo taxoon mu amoon sooxandi ci section ci at mee passé. Kon loola neen ko bàyyi xel, ndax bu ñuy saa bu Touba ayee ñuy dem di mobiliser wu, Mbacké di ayee, góor ñuy dem, Bass rek mooy ñëw wala Sëñ Abdou Lahad, leen ci jigéen ñi di ñëw, bu yàggee maanaam dañuy tayal. Kon loola nañ ko bàyyi xel bu baax. Ginnaaw loolu nag naa gàttal, dafa am benn yóbbante boo xam ne suñu waajur Baye Mbacke Ndiaye dama ko yóbbante woon, te yóbbante àq la. Loola tax mu dana moon su ma ñëwee ba jël kàddoom fii naa ko wax ci digg géew bi, ñëpp dégg ko. Mu ne mi ngi leen nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Moom nag amoon na pas-pasu yow, waaye nag dafa am ngànt. Mu bëggoon nag mu den xamal na leen tool yi nekkoon Boberel tañ ne woon dañ ko lotissé ba pare, ñu war koo séddale. Moom di wax dëgg Yàlla am na loof teef pour bëgg cee jot, ndax fa mu nekk ne su amoon lu ko gënal balaa nawetu déwén bii di ñëw, ñun ñëpp ñu fekk ko tal ko, ñu wax ko fam lam ci am, mu jëm faa sama baraagam. Mi léegi koy dagaan yéen nga xam ne yéen yor bureau bi, dina ko dagaan. Kon ngeen ko bàyyi xel, ngeen ñett ko ci jour bi. Te man mii it am naa ci it, topp naa ci moom. Am na ñu bëri ñoo xam ne ni ñi ngi lay déclaré di ma laaj lu mel noonu. Kon bu demee ba nga xamee ne laaj ay affaire 30 000 wala 20 000 pour jéem a jël ay borne, nañ ci jéem a taxaw. Bu fekkee ne sooxani na, suñ toogee ba def suñ calcul li des cëpp xaalis, ñu jéem a génne parcelles yi, ñi soxla ñu jox leen ko, ñu soxlawul saa boo ñëwee boo joxee xaalis ñu delloo la. Waaye Baye Mbacke daal nee na suñ jógee fii na ngeen ko bàyyi xel, bëgg na lillaahi wa rasuulihi. Bu fekkee ne seetlu leen ko, ngeen jox ko ndigal mu xool fu mu somp ab baragam nekk fa ba baa ñu koy lotissé. Loola nag moo ma ko yóbbante woon. Wax na lu ci bëri nag, waaye nag lii junj doy na borom xel, li mu ci war a defal bi lépp daa bëri. Kon loolooy naa ko gàttal foofu, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, Yàlla ñu ko teew ay ati at. Di ndokkeele di nuyu sëñ Mor Say Ndiaye mii di sama xalifa, di sama seex, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk wér, may ko fan gu gudd ak wér, mu fekkee lépp lépp luy seetlu mu fekk ko bi jaayu Seex Xadim.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu lu bari lool. Ndeysaan, damay wax ne lii bu amutoon micro, amut dara, ñu añ ñibbi jar na ko, ndax mbokk dafa wàcc di jooy. Suñ borom ne ko: "Looy jooy?" Mu ne: "Dama xam ne dañ may dagg." Mu ne ko: "Ko la dagg, ma dagg ko." Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen kilifa yi fi toog. Campagne ma de, campagne ma de, campagne ma. Waaw, campagne ma, waa campagne ma. Mbooloo mi, damay gàttal Ndax section Dakar la ñu wax na kenn ku ci nekk fa nga nekk ngay góorgóorlu. Section yëpp benn lañ tey, section yëpp daje nañu. Kon nañu bàyyi xel ne man mii awma WhatsApp de, awma WhatsApp, xaw ma lu ñu ko waxatee, waaye bi ma ko yëgee yëggut yàggut. Barke Serigne Touba, ba ma yëgee ne dañuy ñëw fii Mbuur yàggul, mais terewul dama xaacu góorgóorlu. Kon ci maa ngi wax ci turu Xaadim Njaay ak ci turu Moodu Kuna bu fi nekkoon du ma wax. Waaw, damay gàttal nag. Li may gàttal mooy Maysa ak Babacar jox nañ ma xaalis bu bari bu bari. Maysa, maa ngi lay nuyu, ak Babacar jox nañ ma xaalis bu bari. Léegi nag yéen a des, yéen a des de. Salaam.
Vraiment tour bi moom ala kuli alin day ala dawme moom, parce que tuuru Anta Ndiaye la, day ala dawme. Di nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di wax ne gëj naa ci kii groupe bu mag bi, waaye gëjuma ci groupe bu Dakar bi. Maa ngi liggéey ak ñoom. Xaadim moom vraiment ku neex a liggéey ak la. Xaadim Jee, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm waa section Ndakaaru yëpp, bàyyiwuma kenn. Mais nag di beral cant ak ngërëm Maysa Ndiaye, comme d'habitude def na ko nu mu ko daan defee. Cotisé nañ vraiment ba am lu toll ci 40,000, mais terewul dafa yëkkatiwaat 50 000 jox ñu, nañu dolli leen ci. Moom moo tax Maysa Ndiaye mooy tax toujours waa Ndakaaru ñooy jël raw gàddu gi. Waaw, ndax saa yuñ cotisé ba pare rek danañu bett dóoraat ñu beneen somme, nañu dolli leen ci. Waaw, yaakaar naa buñ xoolee ñun ñuy cotisé Ndakaaru matuñ 10 fan, 10 nit, 10 nit buñ ko matee ci la yem. Mais fexe nañ ba am 210 000 ba pare Maysa Ndiaye yëkkatiwaat 10,000 jox ñu, nañu dolli leen ci. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ku ko def nag vraiment dañ koy wax. Waaw, moom nit ku baax la, nit ku bëgg mbokk la, te li muy def sax vraiment bu doon sagom duñ ko wax. Mais nag nit bu defee acte bu rafet da nga koy wax. Ça n'a rien à voir ak leneen. Maanaam suñu sang la, mën nañ koo jaamu, waaye nag bu defee lu baax dañ naan lii moom vraiment exceptionnel la, moo koy def. Mais nag di beral ngërëm Kumba Njaay ak yaay Ndey, ndax ñooñu moom ay jàmbaar lañ, ay jigéen yu jàmbaar lañ. Ndakaaru lañ nekk, mayuñ ñu dara. Yaa Ndey, góor yi nekk Ndakaaru yóbbuluñ yaa Ndey dara. Yaa Ndey moom mooy attaqué di wax naan nañ leen def lii, nañ leen def lii. Waaye waaw, basaab sabati na lam daan saf. Waaw, Bawal ñooñu ëpp fuuf, waaye ëpp ñu xaalis de. Waaw, Bawal la ñu ëpp fuuf, waaye ëpp ñu xaalis de, ëpp ñu xaalis de. Waa Mbuur moom waxuñu leen moom, Mbuur ak Jolof moom ñoo leen. Mais waa Bawal la ñu ëpp te ak seen tuur yu bëri yi day leen ko yokk nag, day leen yokk seen loxo, wala ñun tamit ñu téye suñ loxo ah.
Kontaan nañ bu baax. Dañu njëkkee nekk ci dëkkandoo yi, ndax mbokk neex na lool, waaye bala ngaa gis kenn say dëkkandoo ngay gis. Loolu moo tax ñu ne dëkkandoo jàmm ca gën. Soxna Anta, dëkkandoo mi wax dëgg Yàlla am démb ba ñëwee ba léegi ñoom ñun la, tooguñu jékkiwuñu, lépp ñu ngi ci, te xëy na moom moo leen ko ji. Dañ leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla kóllëre gi yàgg seen loxo. Bu loolu jàllee nag dañuy jëm ci section yi, moo xam Dakar la, Mbacké, Touba, Jolof ba ci Mbuur gi ñu nekk. Dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla am kontaan nañ lool ci teewaay bi. Waa Mbuur moom amul lu ñuy wax lu dul kontaan. Gis nañ seen teewaay, xew la gis say mbokk dara dàq ko, ndax mbokk alalu Yàlla la rek. Yàlla moo ne ku ko jokk ma jokk la, ku ko dagg ma dagg la. Kon yal nañu Yàlla musal ci ku koy dagg. Ñi ngi sant ñëpp. Section Mbour nag wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar lañ.
Waaw, bu ñu juumul nag, suñu xalifa Serigne Mor Say, dañu koy nuyu Njaay, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle. Ku lay xaar yal na xaddi, yal na la Yàlla may wér ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Alquran. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax, Yàlla dellool sa sago, ndax mooy suñu xalifa, mooy suñu baay Njaga. Di nuyu Abdou Mbacke suñu mag, suñu baay, Baay Maodo ak Baay Bas. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Wax dëgg Yàlla, bu ñu gëstoo gis leen. Section Mbour, jigéen ñi ñoo ci ëpp góor ñi, mais ay jàmbaar lañ. Soxna Sooda, soxna Anta, soxna Mati, ñoom Menga Paya, su ma limee rek damay juum, numbe su ma leen limee damay juum. Macha Allah, ñëpp ay jàmbaar lañ, ñi ngi bay seen waar. Ñi ngi leen di ñaanal rek ñu di ko téewe déwén yu baree bari nag. Di jégalu bu baax ci kàddu yi, di ñaanal suñu baay Alaaji Njaga Njaay, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñun dañu sant Yàlla bu baax, bàyyi lu ñu alal ju ne gàññ, waaye macha Allah tatuuma suñu bopp, bàyyi nañu ak déggoo. Kon moo ñu gënal ay étage, moo ñu gënal lépp. Njabootu Baay Njaga, yal na leen Yàlla may wér te bàyyi leen fi ci barke Seydina Mohamed.
Ñu fekkee ko ay at yu baree baree bare, barki Cheikhul Khadim. Di jaajëfal it mbokk yi nga xam ne ni jot nañoo jël kàddu yëpp. Xam naa balaa ñuy tàmbali rek ñu def benn parenthèse bu ndaw ci kàddu goo xam ne ni dañ koy tënk ci njabootu Baye Ndiaga gi. Xëy na soxna Ami Ndiaye mi doon wax ci kàddu waa Mbour jot na cee tudd tuuti, waaye ñu am ci luñ jot a mottali rek, muy sant ak ngërëm ak càkku ñaan goo xam ne dañ koy def, wala boog dañ koy deflul sunu wayjur wii anam sax sëñ Mor Say, ngir ñaan suñu borom mu gën ko sàmm te aar ko. Kàddu gi ñuy wax nag ci tuuru soxna Ami Ndiaye mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy xalifa, ci kàddoom lañ koy waxee ba ci soxna Fandumbe mi gën a tuuti. Suñu leen tuddee ñoom ñaar rek mën nañoo yóbbaale mbooloo mi yëpp. Ñu ngi sàkku ci jotaay bi nga xam ne nii jàppoon nañu jotaayu barke la, jotaay bu suñu borom gërëm la. Ñi fi nekk xëy na ñàkkul ne am na ci ñoo xam ne nii buñ ne allahuma suñu borom dana leen wax labbayka. Ñu ngi sàkku ci ñoom nañu ñaanal suñu xalifa bi suñu borom gën koo yokk ak wér ba delloo ko ci yitteem yi nga xam ne nii moom la doon taxawee. Lottu nañ nag lool ci sant googu ak ngërëm loolu, moo tax ñu sàkku ci mbooloo mi ñu defal ñu ko. Ñu ngi sàkku bu baax nañu ko ñaanalal suñu borom gën ko may kàttan ak wér, ndax it wax dëgg Yàlla kilifa la goo xam ne nii gu ñuy sagoo la, waaye gu ñuy tiitaroo la. Ndax kilifa kat su fekkee suñu borom dafa la boole ak moom mu jox la cër, ndax olof yi dañuy faral di wax ne tabe tabe yomb na, waaye li jafe mooy tabe ci sa daraja. Nit nag bu fekkee da ngeen ànd wala boog da nga nekk ak moom muy sa kilifa ba pare jox la kàddoom ne la fu famille bi dajee loo fa wax ci sama tur nga ko waxee, loo fa def ci sama tur nga ko defee, loolu jàpp naa ne cër mënut a weesu loolu. Koo doyloo wut doo ko jox sa kàddu. Mënees naa dénkaan lu ne, waaye kàddu moom koo doyloo képp nga koy def. Kon ñun ñu mu dénku kàddoom nga xam ne xëy na amaana sax taxawaay bi ñu war a am taxawee wuñ ko, xëy na benn at yi mën na koo bañ a mate wala jikko yi mateewul noonu, waaye nag xooluñu ci loolu ci noonu ñu mel, natt nañu ci boppam boo tax mu jox ñu kàddoom ci ndaje mi. Ñu ngi lottu lool ci jot jàllale ko ni ñu ko war a jàllale, et que moo tax ñuy sàkku ci mboolem yëpp ñu ñaanal ko suñu borom gën ko sàmm te aar ko te doole ko tawfeex ak sutura, may ko gudd fan ak wér ba yéene ji nga xam ne nii am na ko ci liggéey ko ci famille bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne nii wuy si nañ jotaay bi, rawatina soxna Anta mi nga xam ne ni moom moo aye woon tuur bi ci këram. Buñ koy sant it ci dañuy profité rek sant borom këram bi nga xam ne mooy Ibrahima Seck, ndax jàpp naa ne soxna Anta kat bu amee fit ba jël ab tournée da koy indi këram, bëgg-bëggam la rek, waaye ki ko ko jàppale wala ki ko ko yombalal ba mën koo def ni mu ko bëggee borom këram la. Kon moom taxawaay boobu mu ci def noonu ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom it, ndax bu ko gàntaloon amaana des ko fi defee. Kon nangu gém ko nangu ba ñu ñëw fi ci suba ba léegi di taal courant, taal ventilo, yàq ndox te kaasul laful dara, loolu nag amee nañ ko kàddu njugal. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom it, ñaan suñu borom gën ko sàmm te aar ko. Suñuy at nag bariwul, suñuy at bari dañ dégg ñu ne am na genn kilifa gu baax gu wax ne maanaam jigéen moom ku ko yor weer ku ko yor jigéen te déggul leen yéen ñaar jàmbaar nga. Te moom nag moom ak suñ mag gi suñ borom boole na leen macha Allah, yàlla na diggante bi yàgg lu mat ne fanweeri at. Buñ ne defu ko dara de, waaye man ne ma des jàppees na ne defu ko lu ko naqari, ndax bu ko defoon des na ko dégg, te mosuñoo dégg mu wax ne Ibu wax na ma lii wala Ibu def na ma lee. Kon nag muñ googu nga xam ne mi ngi koy muñal ak di ko suturaal, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal seen diggante. Ci buntu boobu lañuy porox ndolloo rek na ma ko teel. Kon ci buntu boobu la ñuy profité rek santaale bu baax it sëñ Mamor Sakho ak Baye Ndiaye, ndax ñoom it bu ñu waxee ne section Mbour ay jigéen kese lañ, benn góor lañ am muy sëñ Abdou Mbacke suñu xalifa, ñi ci des ñëpp ay jigéen lañ. Liggéey bu toll ñu taxawal ko 10 at ci ren, jàpp naa ne du fukki fan du fukki weer, ñu taxaw ci fu ñu wootee ñu dem, saa bu ñu laajee ñu joxe. Ñoom seen borom kër yooyu am nañ ci wàll, ndax bu fekkee saa bu ñu wootee ñu dem rek, buñ mënee dem seen borom kër ñoo leen yombalal dem googu. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla jàpp googu ñu jàpp ci liggéey bi Ba saa bu ñu leen soxlaa di leen gis, ameel nañ leen ci njukkal. Ci sama kàddu gu xeebu gi, ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom it di leen gërëm, di ñaan seen diggante ak seen ay soxna, yàlla na ko suñu borom gën a barkeel te may leen njaboot gu bari te barkeel te am diine ak lislaam, barke Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu it ñu sant bu baax waa section Mbour yi nga xam ne ni ñoo woote woon. Laaj bi nag donte liñ doon laaj financement bi xaw naa bari, waaye wax dëgg yàlla ku fi ñëw ci suba ba léegi xam nga ne luñ mënoon laaj, même buñ leen joxoon million, liñ fi gis moom jar na ko. Loolu moom jàpp naa ne xëy na mën naa ko wax, mais ñu bari ku taxawoon fii nii da nga mën a wax loolu. Kenn du fi ñibbi jàmbat ne lekkuma ba suur, kenn du ñibbi jàmbat ne liñ lekk baaxul, kenn du ñibbi jàmbat ne gisuñ fa ay nit. Loolu moom suñu borom musal na leen ci. Kon laaj bi ñu doon laaj, malgré que biñ ko joxee ak xol lañ ko doon joxee, waaye ñoom biñ yekkee ñoom xam nañ ne liñ doon laaj dugal nañ ko fu ko jar. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay boobu ci turu Soxna Sooda, ci lañ appuyé rek man leen sant bu baax, gërëm leen ci taxawaay boobu nga xam ne taxaw nañ ko. Wax dëgg yàlla def nañ niñ ko waroon defee. Woote it yombul nag, waaye li gën a jafe mooy woote ñu wuy si la. Kon section yi nga xam ne ni wuy si nañ ñëpp, commencé ko Dakar, Jolof, Touba ba Mbacké, ñooñu tamit ñëw gi ñëw ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, ndax mëneesoon naa toog rek natt cotiser bañ a ñëw, te loolu bokkul ci li jagal bis bi. Bis bi nag cotisation bokk na ci li koy jagal, waaye ñëw présenté wu ñuy toog ñu di gis la, loolu it am na ci solo trop. Kon ñëw googu ñu ñëw ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant, di ñaan suñu borom yokk leen tawfeex sutura, barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi santaat bu baax it section Jolof bi nga xam ne nii ñoom it wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ne fan jógee sori na, te it bokk nañ ci ñi gën a seer paas, ndax ba ñu ñëw kenn oto bi ñu rek 20,000 lañ ko fay, te loolu boo ko xoolee day mel ni kenn ku nekk 2000 nga fay paas d'abord te nattaguloo. Loolu nag ak bëgg moo ko waral, ak bëgg dëgg moo war, ndax bu fekkoon amuñ ci ak bëgg wala amuñ ak yëg ci li ñuy def, mën nañoo bañ a demee noonu. Natt ba pare ñu laaj la paas nga cotiser 10 000 ne gis say mbokk jaral na la ko, am na ñoo xam ne defuñu ko wax dëgg yàlla. Kon nag ñoom buñ ko tey nag 10 nit yi nga xam ne ni ñoo ñëw, kenn ku ne xam ne ne Jolof moom man nga kon amu fa 10 nit dong, lam fa am lu gàtt gàtt ëpp na 100 nit. Kon 10 yi nga xam ne nii volontaire nañ ñëw, amal nañ leen kàddu njukkal, même bu fekkoon nattuñ sax ñëw def effort bi ñuy def ba ñëw rek, ma des nañ leen sant ci loolu. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci Adja turu Adja Paye mi nga xam ne nii moom la yàlla dogal mu doon seen kilifa, wala boog mu représenté Malick mi nga xam ne mooy seen kilifa. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci voilà, ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay boobu noonu. Naka noonu waa Ndakaaru it ñu ngi leen sant bu baax ci seen teewaay. Sëñ Xaadim Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax, Xaadim Ndiaye Mële Maris, gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci ren. Porox ndoll ci jaar foofu rek wax comme ni ko ñëpp waxee, sëñ Maysa defati na nam ko daan defee, ñun tam ñu fas yéene waxee ko nañ ko daan waxee. Wax dëgg yàlla appui bi mu daan def la waa Ndakaaru defati na ko ren. Koy it sant gi ko waa Dakar di cant, ñun am nañ kàddu pour santaale ko, ndax lim leen jox yamul ci ñoom, defuñ ko ci seen poche, defuñ ko ci seen i tour, mais dañ ko ëndiwaale ci mbooloo mi. Kon kenn ku nekk bénéficié wu ci, ñu jógee Touba bénéficié wuñ ci, ñu jógee feneen bénéficié wuñ ci. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan yàlla loolu muy def yàlla na ko suñu borom gën a yokk, gën koo wërsëgal, te mu koy man di def comme ni mu koy defee. Ñu ngi koy sant bu baax ci loolu. Santaat bu baax it section Touba Mbacké bi nga xam ne nii falaa bàyyeekoo, ñu ngi leen di sant bu baax ci yitte yi nga xam ne ni jox nañ ko bis bi. Ñoom tamit wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ne lañ waroon def def nañ ko, bañ waree laaj laaj nañ, ña waroon a cotiser cotiser nañ, ñi waroon a ñëw ñëw nañ. Loolu tamit wax dëgg yàlla am nañ ci wàll bu rëy boo xam ne nii mënees na leen sant. Sant gi dañ koy tàmbalee rek ci soxna yi, Mame Diarra Ñel yi ak soxna Maga Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo def, mënees na ko jàppee volontaire, parce que ñun ñii nii ay ñoo ab laat liñ def lum garaaw garaaw garaaw, loolu dañ leen koo fal. Ñoom dañ leen a nommé leen yow yaay nangam, ñuy def nangam. Ñee nag dañoo volontaire ne ñoom dañu ut loo xam ne dañ koy tuddee këllu Maam Ndiaga Kouna, chaque tour ñu di ko laaj. Loolu nag la muy tuuti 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 xaalis lay doon, ndax ren rek dugal nañ ci kees gi lépp 10,000, te loolu noonu buñ toogoon rek croiser le bras amaana xaalis boobu mën naa bañ a génn. Kon volontaire boobu nga xam dañ koy def ci seen coobaree bopp, liggéey ba indi somme bu toll noonu, ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen suñu borom barkeel seen liggéey te dafa leen tawfeex ju yaatu, barke Cheikhul Khadim. Xam naa bu ñu paree ci section yi rek ñu santaat bu baax jeunesse xam sa cosaan, ndax kat seen yëf yi bañ koy sos mel na ne amoon na ñu leen ko nangul, waaye amoon na d'une part ñoo xam ne xawoon nañ cee am xel yaar, waaye wax dëgg yàlla doxin wi ñu commencé dox day dalal nañ xelu ñëpp. Liñ defoon daaw ak liñ defoon daaw jëkk mënees naa fàtte loola, mais liñ def ren dong, maanaam ñoom seen liggéey bu fekkoon ci ren dong la yem, mënees naa wax ne am nañu résultat, ndax ñun kat commencé nañ 10 at ñu ngi tuuru, chaque année ñoo am xaalis, li ngi tegal dañ ëpp 500 000. Bu ñu fi jógee daanaka dañ koy lekk, après bu ñu demee commencé à zéro. Ñoom nag somme bi ñu am mu néew mu bari, fexe nañ ba jënd ci 30 plate yoo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp.
Tey bu palaat yooyu ñëw doon, amaana waa section Mbour dañuy dem luyee ji ay palaat, dañuy dem luyee ji ay boole raxas. Kon loolu buñ ci muccee ba defuñu ko, ñoom ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey la, parce que ñoom ñoo fexe ba lijjanti ay plat yoo xam ne ñoo ko defaral, ñoo ko jënd ci seen xaalisu bopp, jënd ay boole raxas yoo xam ne ci seen xaalisu bopp lañ ko jëndee, yokk ko ci tuur bi. Loolu tamit njariñ la, ndax yëmut ci tey dong. Bu tuur bi jàllee, buñ xëyee mën nañ, keneen mën na ko soxla, bu subaa ñu luyee ko ko, weccit boobu noonu ci tuur bi lay demaat. Kon accès boobu ñu def noonu, ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom mu gën leen a yokk tawfeex barke Cheikh Khadim. Naka noonu tamit liggéey bi ñu liggéey, baas yeeg diplôme yi ñu fi doon joxe yëpp, wax dëgg Yàlla ci seen coobare bopp la, encore ak njëkk a ñëw gi ñu njëkk a ñëw, boo léegi liggéey bi ñu fi def yëpp. Kon ñoom liñ seq ak ñoom, ñoom xam nañ ko, ñun tamit xam nañ ko. Xëy na dinañ am lott trop pour mën a tudd li ñu def yëpp, waaye wax dëgg Yàlla effort bi ñu def yëpp yëpp, buñ seen kàddu cant buñ ko tegee ci Cheikh Fam rek, mel na ne dana jàllaale ci ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, di ñaan Yàlla yal na leen suñu borom kattanal ba ñun fii ñu nekk, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla nattoo ñu nekk ci kanam di def ak a dindi, te parfois sax xëy na ñu def ay njuumte ndax ñàkk xam wala bëri wax, ñoom yal na leen suñu borom kattanal ba ñu ñëw taxaw fi ñu taxaw, bépp njuumte bu ñu defoon ñoom ñu effacé ko. Te ñu ngi ci am yaakaar wax dëgg Yàlla, parce que nit su fekkee da nga sos benn mbir, commencé di ci dox, ci topp sa ginnaaw di def lu rafet ni nga koy defee, bis boo ko wane ginnaaw moom jàpp naa ne dana ko def ni nga ko bëggee, te ñoo awrum nañ yoon woowu. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yal na leen Yàlla yokk sutura te dolli leen tawfeex ba liñ bëgg ci liggéey bi ñu def ko comme ni ñu ko bëggee. Xam naa ci biir loolu rek ñu profité waale baax sant tamit suñu sponsor bi nga xam ne nii buñ jaboo mares na ko waxee noonu, muy groupe Ndindy Café. Kenn ku ne xam ne liggéey bi ren jàpp nañ ci bu baax a baax, def nañ ci lu rëy, ndax bidon yi ñu doon naan, ku xool dañ ci gis affiche boo xam ne nii ñoom seen logo bopp la. Te loolu nag wax dëgg Yàlla des ko waroon a fay nag, ma ne son na ko fay te defal nañu ko gratuitement. Kon ñoom tamit liggéey boobu nga xam ne def nañ ko ak café gi ñu fi doon naan it, am na ci loolu ñun ñoo ko jënd, waaye am na ci loolu ñoom ñoo ñu ko may. Kon may googu tamit wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk, xëy na loolu sax mën naa wax ne benn page publicitaire rek bu ñu doon fay la ci lii ma leen defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey boobu nga xam ne def nañu, te ñaan Yàlla yal na leen Yàlla gën a yokk tawféex ba liñ bëgg rek ci liggéey bi ñu def ko bu baax a baax. Kon suñu Cheikhouna mi nga xam ne ni moom la Yàlla dogal mu nekk ca booba, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, te ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk, dolli ko tawféex ak sutura ba liggéey bi nga xam ne ni commencé nañ ko ren, 11e édition bi nga xam ne nii moom lañu war a jëm déwén incha Allah 2025, ñu ngi ñaan Yàlla fekkoo ko ak jàmm. Su boobaa ñoom nii ñu ko defee nii it Yàlla nañ def nu kawe noonu. Waaw, kon ñu ko sax.
Baax a baax ci kàddu yi may yëkkati, ndax ay mag ñi fi toog ak ay borom xam-xam yi fi toog, ma gën fee néew xam-xam, gën fee néewi at di yëkkati kàddu, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan samay wax Yàlla na ko Yàlla jubal. Bu ma waxee itam Yàlla na doon lu ngeen mën a dégg incha Allahu taala. Xanaa ñi gàttal kàddu yi rek, mu nekk kàddu yi sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoom laa seqal groupe bi nga xam ne mooy SONES bi. Buñ dee wax SONES nag, nekkul ne kër gi daa nekk ñaari kër wala dara, déedéet. Yéen ñi nga xam ne yéen suñu ay yaay ak suñu maam, seeni doom ñoo defaat rek beneen tool boo xamante ni dañu bayaat rek pour dajeeg yéen. Loolu rek la, waaye jéemuñu leen a diir mbagga, jéemuñu leen a fakastal. Waaye itam li ko gën a waral mooy da ngeen nekk ay kilifa yow neex a topp rek. Yàlla defu leen kilifa yi mbëtt. Wax nañ ne kilifa mbëtt mooy kilifa gi nga xam ne boo tolloog moom mun na danga may diir mbagga, soo jaaree ci ginnaawam mun da ngay jógi sama geen, soo ko féetee kanam mun na dangaa bëgg a for samay gunóor. Yéen nag Yàlla dimbal leen, melu ngeen noonu. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu. Groupe SONES bi nag dañoo ñëw ak beneen gis-gis boo xam ne dañ koo am, ñu andi ko pour bokk ko ak yéen. Bu dee xalaat bu baax la, bu dee buy jariñ la, ñu ànd ci. Dañoo gis ne su ma mënee lim, man dem naa Ndar, dem naa Kaaji tuur, ñëw naa Mbuur ñetti yoon tuur, dem naa Dakar Yaraax tuur, dem naa Bayaax tuur. Tuur yi yëpp maa ngi gis ni muy demee, waaye dafa am gis-gis boo xam ne dañ koo am, mu dee at mu jot dañuy daje, ñu ne Maysa Ndiaye joxe na 100 000 francs, waa Jolof joxe na 200 000, waa nangam, ku nekk indi na xaalis bu mu joxe. Ñu ne ah, loolu kat am na gis-gis buñ ci am boo xamante ni war nañ koo indi ñu partagé ko ak yéen. Moo tax ñun nit biñ dajalee li ñu am, ñu ne xaalis boobu kat nañ ko bañ a joxe, ñu def ko matériel, parce que buñ ko defee matériel Matériel bi dana nekk loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon, parce que waa Mbour seen mënoon nañoo dem di luye ay palaat. Léegi luye googu ñu doon luye ay palaat wala ñu doon ko luye ay boole raxasu, léegi su nekkee suñ moomeelu bopp, loolu duutu am. Loolu nag gis-gis bi ma ci am, ndax nit boo rëyee bët na sa pexe rëy. Li tax suñ pexe rëy nag, suñu xalaat tamit dañ koo yóbbu fa sore sori. Jàpp naa ne fekkee am nañ gëm-gëm bi laa wax de, war nañoo dem ba bis bu ñuy dugg di ñëw sax, incha Allahu ñoo koy moom si kàttanu Yàlla. Loolu na nekk gëm-gëm rek, gëm-gëm lay doon. Nit lépp lu muy def rek na doon gëm-gëm. War nañoo dem ba baas bii nii duñ ko luyeeti, mu nekk suñu alal loo xam ne ñoo ko moom. Léegi tamit xaalis bi nga xam ne dañ koy dajale dafa war di jur aw jiwu la war a doon, ndax baykat day jël gerte mu doon àndaar mu suul ko. Bu ko suulee ci suuf, suñ borom mën naa dogal su génnee doon lu mat ab siwo. Loolu itam mooy lii rek ab tàmbaliment la. Suñu defee lii nii, jënd ay matériels yoo xamante ni dañ koo moomal suñ bopp, xëy na matériels yi mën naa jur sax am kom, ndax buñ ko bàyyee fu mel ni Mbàkke wala Touba wala fu mën di doon, palaat yi képp kuy ñëw di ko jël, boo ñëwee boo fa bàyyee 2000 francs wala 1000 francs, soo koy def ci weer wi, bu yàggee dana mat dara. Suñ demoon itam ba am baas boo xam ne ñoo ko moom itam, mën naa jur dara moom tamit, ndax baas bi ku ko luyee lu mat weer wala ñaari weer dina am lu mu jur. Loolu moo tax ñun ñu indi xalaat boobu ne wax dëgg Yàlla daje bii ñuy daje di lekk ak naan di xamante lépp am na njariñ, mais tamit ñu jéem a amassé tuuti, jéem a xool ay solution yoo xamante ni fi jamono toll dinañ mën a ànd ak jamono di dem. Waaye loolu nag moom laa amoon, bëggoon naa yaatal ba mu yaatu lool, mais comme waxtu bi daa xat, damay yemale foofu rek di sant rek SONES bi. Waaye itam beneen bi si topp it may fàttali rek ne waa SONES bi, su ngeen gisee rek cotisation yi nga xam ne ñun dañ ko daan laaj, lii rek moo tax ñi leen koy laaj. Bis bu set ñi envoyé nit ab photo dina ko di la fàttali cotisation yi, mais du daara jëmut suñ poos. Waaw, te yii du cotisation yi kese, mais loolu pour defar dong moo tax ñu koy def. Képp ku lay laaj rek dimbali ko ci laaj bi, ndax laaj métti na lool. C'est comme joxe daa métti sax, waaye laaj itam moo ko gën a métti. Ay léeg-léeg kii laaj sax day dem ba am kersa laaj nit, ndax da ngay laaj nit ba mujj gi mu xaw laa sax am nu mu koy gisee. Loolu ma leen doon fàttali ne laaj yi leen laaj lu mel nii rek moo ko waral. May sant rek ñi ma ko seqal ñëpp, ku mel ni sëñ Bas, Baye Serigne Ndiaye Mbirkilaan, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ak sëñ Seexuna Ndey Màgget, jigéen ju man góor lool, wax dëgg Yàlla, mën a sonn lool, ak Muudu Maamun ñëwut nag, Muudu Maamun Ndar, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ak Fallou Diop, Baye Ibra ak Njaga, ñu ngi sant ñëpp daal, bu ñu limee dañuy juum. Wax dëgg Yàlla sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbi alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Joxe di wax benn mention spéciale waa Louga, waa Mbour. Lu tax ma wax loolu? Gis naa ne seen taxawaay, ay jigéen rek lañ ñu ngay wax, donc ñu taxaw taxaw bii, donc ñun war nañu am njukkal, njukkal leen bu baax a baax. Mais dama am benn arrière, benn xalaat. Dama xalaat ne boobu ba léegi ñu ngi wax dañoo warul récépissé. Fan lañ si toll si récépissé boobu? Parce que association buy dox bu amul récépissé, état connaître ko, reconnaître ko. Donc nañ si dox récépissé. Il faut que ñu wut récépissé pour que ñu état reconnaître, parce que état bu la reconnaître, jigéen ñi am na lu ñuy wax FONGIP, am na lu ñuy wax DER ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee ñu mën faa am ay financement ñoom. Loolu nag lañ see war a dox bu baax a baax, financement yooyu. Pour ñu dox financement yooyu nag, il faut que ñu reconnaître association bi. Donc liggéey leen si pour ñu am récépissé. Loolu jafewul, récépissé am ko jafewul.
Man fii ma ne Ndar, dama am benn regroupement bu ma formé foofu, ay anciens militaires, ma nekk seen président, wut naa récépissé, am naa lépp, di yëngatu si lépp nag. Donc yéen it aussi, bu ngeen bëggee dem, il faut loolu am. Beneen bi mooy, am na ku ko wax léegi, ku yóbbante Mbacke Ndiaye. Boobu ba léegi ñu ngi wax suñ terrain yi nekk dëkk ba nan tuddati booba leen. Boobu ba léegi foofu la yem. War nañ see dox. Fekkee ne problème mu cadastre la, ñu de cadastre, il faut nga fay, ñu fay, ñu borné ko. Bu ko defee ku nekk am parcelle am. Parce que état bi léegi, état bu ngeen loolu bu amul, état day xëy benn bis nangu ko, du ngeen si mën dara. Donc loolu war ngeen see góorgóorlu pour que ku si nekk ñu jóg def ci lépp lu man pour que loolu am. Ñu borné ko, lotissé ko, borné ko, dagg parcelle. Ku nekk ñu la sa parcelle gi nii, yow laa xam loo si def nag après. Donc yooyu day am lu solo si liggéey bi. Boobaa sax bu ko am cinq parcelles, mën na fexe ba jaay ñaari parcelle, xaalis boobu ñu xool na leen ko dugalee si association bi. Su ko defee ñu commencé liggéey, comme li ngeen wax li, ñi def ndox, ñi def nangam, ñi def nangam, poulailler, wut ay poulailler, di def poussin, ainsi ainsi, pour mën a am régénérer xaalis. Loolu lu ko may jeunes yi ñoo ko moom. Parce que ñun damay wax ne ñun sunu wéy, sun kii wéy na, sunu wàll wéy na. Donc jeunesse bi, il faut que ñu jàppale leen pour demain, parce que demain ñoom ñoo fi nekk. Maa ngi leen di gërëm ñoom bu baax, di leen sant. Lu tax? Gis naa seen taxawaay ñoom la jeunesse. Gis naa comme li ngeen wax li, ñoom développement lañu indi. Bokkuñu ak ñun ñu xam ne ñun dañuy dajale rek, après ñu noosee ko benn bis toog. Ñoom dañ ne non, dañuy développement. Développement nag day commencer si dara. Wut nañuy bool, suba ñu wut ay tente, bu ko defee ngeen continuer, da ngeen di def poulailler, commencer yar ginaar, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu yàggee développement ñëw. Donc loolu maa leen si encouragé bu baax a baax. Te wax naa leen ne lépp lu ngeen bu ma woo dinaa leen si dimbale, parce que fa ma nekk, chaque jour dañ may solliciter, may dimbale ay nit, te samay mbokk ne fii man leen dimbale. Donc man bu ngeen may solliciter si lu mën a doon, dinaa si dox li mën a li ma si dox lépp pour que loolu ndimbal am. Du ma politicien nag, waaye Yàlla mayoon na ma ma nekk armée, yoo xam ne chef d'état-major ba sax gëm na ma. Waaw, kon nag loolu il faut que ngeen ne ah, suñ mbokk kan ma nga Ndar, na leen ko solliciter si dara ba xam lu mu si man, ñu xool wax ma ko, lépp lu ma si mën a dox ma dox ko. Yooyu daal laa bëgg ñu liggéey si bu baax a baax. Di sant jigéen ñi bu baax, parce que gis nañ seen taxawaay, déguisement yi macha Allah, waa Mbour. Kon nag yooyu yëpp yu rafet la. Damay wax toujours ñun mbokk, man de Ndar bi ma nekk, képp ku ma dégg ni Jolof Jolof nga, jéem naa dem seeti la. Xanaa ku ma xamul wala ku ma yëgul, waaye ku ma yëg dem naa seeti la, parce que je dis que man samay mbokk fu ñu mën a ne dinaa jéem a xool nu ma leen di kii. Képp ku ma si mën a dimbale itam dama lay dimbale. Aw ma xaalis nag moo dimbale nit, waaye am naa au moins relation avec ña nekk Ndar, ñu bëri am naa relation ak ñoom. Gouverneur rek, surtout dans l'armée, ñi bëgg a def armée ñëpp, ku bëgg a def armée bu ma ko yëgee dinaa si def sama kattan pour que nga dem armée. Yooyu mooy sama rôle. Waaw, waaye du ma politicien di joxe xaalis yooyu, aw ma loolu moom. Waaw, day leer, aw ma xaalis. Mais daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Pour beneen monopoliser la parole, hein, vraiment, hein, kontaan naa. Section yi tam aussi, il faut ma revenir si ñoom.
Wane woon ku bëgg a julli mu dem ci biir.
Section yi, il faut ma revenir si ñoom.
Si yaadu baa ndax boo
Section yi, lu ngeen di def pour que ñun ñi, surtout li Mor wax, c'est important. Tour dañ koy jox par famille. Da ngeen naan diw tey sa kër la ñu moomee. Man loolu laay def. GIE bi ma amee, damay def chaque mois ma ne diw sa kër la ñuy daje, ñu daje këram, ah, saafonte si xamante ak famille bi, ainsi ainsi. Chaque jour kenn jël, chaque mois am ko jël. Léegi nag su ngeen defee loolu, obligatoirement ñi ñu danay adhéré, parce que boo ne yow ngeen gis na ko yow sa kër lay ñëw tey, ah, boo demee këram mu def dara, bu subaa bu keneen moomee dana def, dana ñëw. Cotisation yi aussi, il faut ngeen soññ. Man samay doom ña nga fële, toujours moo leen yéen cotiser ngeen, ñu ne lan la ñuy cotiser, ñaata la ñuy cotiser, kenn waxuñu dara. Donc il faut que ngeen di communication boobu di dal, ngeen di yëgalee nit ñi ne leen cotisation nangam la, ñoom bu ko defee ñu mën a joxe seen cotisation, ah, lu mu néew lu mu bëri ñu joxe ko, parce que aussi comme si lañ bokk. Loolu daal laa amoon lu may wax. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, wasalaam.
Ndax comme Yàlla dafa dogal ñuy màggal suñu fukkeelu at, te jàpp nañu 10 at xaw naa bari na bariwul, ndax bu doon doomu aadama la, mënees naa wax ne mi ngi nekk ci, mi ngi toll ci di jàng ma génnaat baax na. Bu doon doomu aadama la, mënees naa wax ne mi ngi toll ci di jàng, kon 10 at xaw naa bari ci côté boobu noonu. Comme Yàlla dogal na ñuy màggal ren suñu 10 at, te ñu gis ne ay innovation yu bari am na ci bis bi te daañu ko ci gis, ñun tam ñu jëm ci indi suñu wàll rek. Xëy na ñàkkul mën naa bañ a mel ni ñu ko bëggee, waaye nag sant ci Yàlla bu baax, ndax xëy na foofu lañu suñu borom tollale. Auzu billahi samil alim min ashaytani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hadihi marsiya Maam Njaga Kuna, Yàlla na buur tabal ko aljanna bi jaay Ahmadul Xadim alayhi ridwanul baaxil xadim. Auzu billahi min shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillah.
Yaa ngi ñëw nii rek, demal nii tuuti.
Waaw. Baax na. Bismil ilaahi, may jublu laahi, di sant laahi, tey sant Njaga Kuna. Salaatu rabbi alal habibi alin wa sahbi ak njabootuk Njaga Kuna. Ma jóg te way ko, sant ko, ñaanal ko ngir Yàlla jéggal ko moom Njaga Kuna. Na Yàlla yërëm ko, gërëm ko te fay ko jëfam te yokku leeram Njaga Kuna. Xujaa di ab taawam, boole di tufam, maam sëriñ ak taaram donuy Njaga Kuna. Maam Mor, maam Jaara Faati, Alxaaji Faati, Madika Faati, Baba Faati, maam Mor Faati, njabootuk Njaga Kuna. Kumba Jaxoo dim caatam, Ridwaan ak salaam, yal na ko Yàlla def ci ñoom, def ko ci Njaga Kuna. Firdaw si seen dëkkuwaay ak kullu ku sant Njaay, Jolof Baga Njaay ci barkeem Njaga Kuna. Malim fi ay jàmbaaram ya di gor te di yaaram, saa su ne ñuy sàkku ngërëm seen maam Njaga Kuna. Waa Tawba ak waa Mbuur, waa Jolof ak waa Dakar, Mbirkilaan jàpp Ndar, njabootuk Njaga Kuna. Suñu baay Sëriñ Abdou, suñu baay Sëriñ Moodu ak taalube la ñuy dund ak seen maam Njaga Kuna. Alxaaji Kumba sunu baay, Alxaaji May sunu baay, Sëriñ Xaadim doon sunu baay, sët lañu ci Njaga Kuna. Almuxtaar ak taaram, Baay Maodo ak rakam, Baay Bas ak jàmmam, sët lañu ci Njaga Kuna. Fat Sëriñ sunu bàjjan, Soxna Kuna sunu bàjjan, Kumba Ñali sunu bàjjan, sët lañu ci Njaga Kuna. Section Touba Mbacke ñooy delloo njukkal Ibra Mbacke, jëfam juréy ci Mbacke, sët la ci Njaga Kuna. Mor Mbay Njaay doon sunu njiit, doon njiit lu mat njiit, mus la daw mus la tiit ci liggéeyal Njaga Kuna. Baay Laxat borom belal, yàlla buur yokk say xéewal, jàmbaar la ci liggéeyal maamam Njaga Kuna. Limal ma bàyyi sëriñ baax yaru bëri njariñ, xol ba weex ba mel ni fëriñ, jàmbaar la ci Njaga Kuna. Président Sara Ndiaye, na buur dàqal la bépp ay, musal la ci bët bu aay, barke sa maam Njaga Kuna. Maam Alsaan doon jigéen juman góor fukki yoon, noppalewul suba ngoon ci liggéeyal Njaga Kuna. Ndongali Fallou Ndiaye jël bisri def ko waay, mooy rafetlu seen taxawaay ci liggéeyu Njaga Kuna. Dem ba Jolof fekk fa Malick Ndoña ma nga fa, Oustaz Serif def na fa jëf ju rëy ngir Njaga Kuna. Ab jànguwaay la fa def ngir Yàlla ak gën ci bindeef. Oustaz Serif jërëjëf, Oustaz sub Njaga Kuna. Soxna Paye jërëjëf, Ousseynou Ndiaye jërëjëf, yàlla na ngeen yàgg jëf jëf ju rëy ci Njaga Kuna. Bokk yaay dem ba Dakar fekk fa Serigne Ñaar Ngañ Siise mooy jàmbaar ci liggéeyu Njaga Kuna. Modou Kuna Kumba Ndiaye, Xaadim Ndiaye, Maysa Ndiaye, na buur yokk seen taxawaay ci liggéeyal Njaga Kuna. Xaadim Ndiaye soxna Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk la barke, barke Sëñ Fàllu Mbàkke ak sa maam Njaga Kuna. Dem ba Mbuur fekk fa Abdou Ndiaye xalifa, Mor Say Ndiaye xalifa sët lañu ci Ndiaga Kounda. Soxna Anta Mati Ndiaye, soxna Sooda ñëwal waay, dalal say rak ak say baay ci ëttub Ndiaga Kounda. Yal na Yàlla nangu leen seeni jëf tamay leen fan wu gudd ak yeneen xéewal ngir Ndiaga Kounda. Section Mbour ñooy jàmbaar, doon jigéen yu mën góor, waaw leen góor yéen waa Mbour ci liggéeyub Ndiaga Kounda. Yéen waa Mbour déglu leen, teewlu leen ma wax leen. Yéen waa Mbour déglu leen, teewlu leen ma wax leen. Li ngeen di togg tegu leen ma mere ngir Ndiaga Kounda. Bu leen togg ay ganaar, bu leen togg yàpp xar, ceebu jën lañuy xaar ci bisub Ndiaga Kounda. Bu leen fàtte ceebu jën, jàpp naa ne mooy li gën ci lu ñuy berndalee gan, war naa ko ci Ndiaga Kounda. Jëndee na bëri lool, supame sa bëri lool, jaxatoog la muy àndal ci bisub Ndiaga Kounda. Jeunesse xam sa cosaan, noo ngi ñaan ci Rahmaan trom wii di almanaan ak seen maam Ndiaga Kounda, mu yokku leen ay xéewal, may leen fekke ak tal ba ngeen mën a liggéeyal seen maam Ndiaga Kounda. Cheikh Fama ak rakam, Cheikh Bass ak i bokkam, na bur yokku leen gëm ci seen maam Ndiaga Kounda. Waajal leen suñu bés le 29, suñu bés, rafetal suñu pas-pas ci liggéeyal Ndiaga Kounda. Le 29 ñoo ko moom, bu ko kenn jéem a moom, musula am beneen borom ku dul waa kër Ndiaga Kounda. Góor ak jigéen dana ñëw, mag ak ndaw dana ñëw, ku sant Njaay ak ku sant ndaw di wuy si Ndiaga Kounda. Ku ko wuutee perte nga, ku ci demul tardé nga. Waajal nañu ay teraanga ngir Yàlla ak Ndiaga Kounda. Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te Yàlla yokk ñu ak gëm ci sunu maam Ndiaga Kounda. Soxna Maguette jërëjëf, Maam Jaara Ñali jërëjëf, jëf ngeen jëf ju mat a jëf ci kallu Ndiaga Kounda. Section Mbour ñoo woote, 10 at la ñuy woote, bu kenn tardé, bu kenn wuute ci bésub Ndiaga Kounda. Yal na Yàlla musal ñu ci seytaane te musal ñu ci pexey noon, musal ñu ci jëf ju bon ngir Ndiaga Kounda. Amina, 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 amin. Sa jëf duana bi jaay Ahmad al Mahmouna ak sunu maam Ndiaga Kounda. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko, yokk xam-xam bi baax te yokk baat bi. Ab sag la lool ci waa kër maam Ndiaga Kounda. Kon saa maamu Njaay jéegi borom yàgg bartib géej taxu koo toll ni jësi galaay maa Njaay Sidi maa Njaay maa Njaay paate bii ga yore demba layti cukkuli cukkuli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan Njaay.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.